Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Waaye nii ma gisee biir bi dafa gën a metti, dafa gën a doy waar. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sàkku ci yéen ñiy seetaan vidéo bi te Yàlla tax, ngeen jàppale soxna si te Yàlla rek tax. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ndax mën nga maa dikkal ci mettit yi ngay jànkonteel ci jamono bi?
Maa sonn. Dama sonn. Day metti. Gëj naa nelaw guddi. Gëj naa nelaw guddi. Gëj naa nelaw guddi. Sonn naa trop.
Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang Social, maa ngi dellusiwaat di leen nuyu fañ leen daan nuyoo, di leen yëgal ni suma wérgu yaram maa ngi sant Yàlla bu baax. Xam naa dina jaaxal ñenn ñi, dinañ gis Pape Niang di dawal otoom, waaye saa bu Pape Niang di wàcc otoom ay beeke lay yor. Loolee tamit dama jàpp ni ñaan yi ngeen may ñaanal rek moom moo nangu, waaye ba léegi mënaguma dox, wante mun naa dawal oto bi. Te loolu suma médecin bi ma fa jógee démb rek mi ngi may yëgal ni ma fi mu toll nii nag war ngaa tàmbali def mouvement yi nga xamante ni moo lay yóbbu pour nga dox. Dëgg Yàlla, tànk bi daa metti lool, moo tax lim ma wax ñemewu ma ko. Loolu moo tax, waaye gëm naa ne ak ñi may àndal ñi ngi ma ciy jàppale bu baax a baax. Ni ma daan yoree beeke yi ak léegi sax wuute na. Dellu siwaat naa fii ci Yëmbal ASECNA.
Fii nga xamante ni fi laa ñëwoon ayu bis ci ginnaaw, ñëw jël si fii soxna si tëdd di Amina. Amina jooyloo na sénégalais yi, waaye doomam di Ramatulaay jooyloo na sénégalais yi. Man gëj naa jooy ci vidéo, ndax wax dëgg Yàlla li tax mooy dama dema dema dem ba am ñoo xamante ni seeni doom dañ leen di tere ñuy seetaan samay vidéo, ndax dañuy jooyo jooy fu Pape Niang jooyee rek ñi koy seetaan ñëpp jooy nañ, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, ñëpp dañuy jooy te xam ni lii nga xamante ni moo tuur ay ronkoñu Pape Niang, wax dëgg Yàlla keneen ku dul Pape Niang bu ko seetaanee dana tuur ronkoñam. Loolee tax bi nga xamante ni doomam di Ramatulaay yëkkati na kàddu ba noppi, Ramatulaay def geste boo xamante ni dafa metti. Nga nekk ak sa yaay, sa waajur bu jigéen, gisoo sa papa, sa waajur bu jigéen nekk moom cundung, lekk di leen të, añ di leen të, reer di leen të, lu sa yaay fajoo ñu di leen të, sa yaay feebar biiram bi neewi ba toll noo xamante ni kenn mënu la ko nettali. Nga nekk xale gis sa yaay di souffrir loolu, ma ni waaye xol mënu koo muñ. Ba noppi Ramatulaay nekk ku jege yaayam, bu yaay ji dee jooy moom Ramatulaay day jooy. Bari na loo xamante ni sax moom mooy jooyloo yaay ji, waaye bari na ci loo xamante ni moom mooy dëfal yaayam. Bu yaay ji di jooy muy jël mouchoir naan ko yaay noppil, yaay noppil, yaay, yaay noppil, yaay. Yaay ji naan ko dinaa noppi, yaay ji naan ko dinaa noppi. Loolu dem naa dem a dem ba man ci sama wàllu bopp mënuma ko muñ, wax dëgg Yàlla. Surtout bi ma laajee soxna si, bëggoon naa xam sax feebar bi lu ko indeeg yooyu nu mu demee, waaye bi ma laajee soxna si benn baat laa ko laaj. Nga ma dikkal ci métit yi ngay jànkonteel ci jamono bi.
Maa sonn, dama sonn, day metti. Gis naa nelaw guddi, gis naa nelaw guddi.
Mu ni dama sonn, dama sonn, tàmbalee jooy ay jooy yu metti. Wax dëgg Yàlla mënatuma ko maîtriser. Loolee bokk na ci li nga xamante ne moo sabab ma jël sama engagement, jël ko yóbbu ko clinique Sacré-Cœur 3 ngir ñu sauver bakkanam bi, taxawu ko te Yàlla rek tax. Ma woote ci, xam naa ni koor gi moo jub si rek, nit ñëpp di waajal koor gi. Loolu moo tax ba léegi bonne volonté yi réagir guñ à 100% ni ñu war a réagir dëgg-dëgg. Ma ni jox nit mu lekk te Yàlla rek tax moo gënal Yàlla lu baree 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 bari, ndax Yàlla dafa fonk jaamam ñi. Ginnaaw si bi ma ko jëlee yóbbu ko foofu ca clinique ba, wax dëgg Yàlla fekk fa docteur Sène, docteur Maxa, général ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ci clinique Sacré-Cœur 3. Ba fii may waxee ak yéen nii, jël nañ ko yóbbu ko, amuñu woon kenn ku ko accompagner. Ba dama mujj jël engagement, Pape Mbaye mi may àndal, ma ne ko dimbali ma ngir Yàlla nga dem fanaan nekk ak soxna si ba ñu taxawu ko. Ba may yëgsee docteur bi li ma wax, mu ni ma kii waxoon na ma turu feebar bi ko dal, xamal ma ni ma feebar bi ko dal instant bi actuellement il faut dañuy vider ndox bi. Mu laaj ko kañ lañ la gëj a defal vidange, mu ni bañ ko gëjee defal vidange yàgg na. Loolu moo tax li ñu génne ci biir bi ci liquide boobu, xaw ma ndox la, xaw ma deret la, xaw ma acide la, xaw ma lu mu doon, bari na ba jéggi dayo. Ku ko xool tey xool ko démb nga xam ni génne nañ ci moom lu tolloog 20 litre ndox. Ñu daal di koy laaj moom soxna si hôpital, ginnaaw bi nu ko yóbboo ba médecin yi jël ko yóbbu ko ci kaw salle bi, tàmbali koo taxawu, nan lañu def ba génne vider li nekk ci biir bi, ak ndax it jot nañ koo wax ban feebar moo ko dal ak lan moo koy faj. Soxna Amina, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Dafa mel ni tey ute na ak démb. Mbaa démb ci guddi nelaw nga?
Nelaw naa bu baax.
Alhamdulilah.
Nelaw naa bu baax biñ dindee ndox bi.
Ndax mun nga ma wax bi ñuy dindi, bi ñu la yéegalee bay dindi ndox bi, Nan lañ ko doon dindee ak biñ ko dindee lan nga sentir?
Waaw, bi ma yëgee, bi ma ñëwee dañ maa yëgal ci kaw. Après ñu ne ma tëdd, ñu tëdd, ñu indi benn raccord dugal ko ci sama biir bi, ñu indi benn butéel yu mag yi. Waaw, moom lañ dugal ci suuf taabal bi ma tëdd. Après raccord bi ci toog, ci toog ba mu fees, fees na ba tuur, ñu indi beneen. Boobu fees na bay tuur, ñu indi beneen bu 10 litres tegaal. Ci laa commencé nelaw, ci laa commencé xiif, ndax daf ma tere woon lekk. Son méttoon na trop.
Metti woon na trop. Ndax médecin yi nekk clinique Sacré-Cœur, ndax wax nañ la ban feebar moo la dal?
Nee na bi ñu vidé ndox bi ba pare, feebar bi mënuñu xëy xëy rek dindi ko, il faut traitement, il faut chimio. Boo defee chimio ba pare, nee na ñu bloqué fu ndox bi di jóge. Bu ñu bloqué foofu ba pare, ñu doog dindi feebar bi. Nii nii bu ñu ko dindee baaxul, ndox bi day ñëwaat. Waaw, loolu la.
Loolu la, mu nekk loo xamante ni lu metti la. Ndax bi nga fanaanee ci clinique bi, taxawu nañ la taxawaay bu am solo?
Ñoom dañoo baax, billaay dañoo baax. 18 heures lañ indi reer, 18 heures pile indi reer teg naa ma reer ba suur. Ndox yi dañuy ñëw xool ba xam manqué na. Fi ma tëdd rek ute na fi, ute na, ute na fi ma musoon dem ci hôpital yëpp, parce que dañ maa lalal foo xamante ne muy mel ni kuy gàttandu doomu président. Bi ma ñëwee fekk mu lal foofu dara bu rafet, dama ko ne dindil dara bi, ndax liy génn ci man balaa ma koy takkal. Nee na ma yow lañ ko defal. Ma xool client ñi nekk ci sama wet yëpp amuñu loolu. Kon ma la sant di la gërëm.
Nekk loo xamante ni ndax bi nga xëyee tey ci suba defal nañ la chimio?
Non, nee nañ ma résultat tey analyse lañ ma def.
Analyse yi ñu la defal yëpp, il faut résultat yi génn, ñu tàmbali def chimiothérapie.
Analyse.
Waaw, mi ngi noonu, ñu ngi jaajëfal ak jaaraamal, di jaajëfal docteur Maxa, docteur Sène, comme ni ma ko waxee, général, ak mbooleem ku nekk ci clinique Sacré-Cœur 3, ak mbooleem ñi nga xamante ni ñooy sage-femme ya fa nekk, di ay assistante yu am solo, bëri yërmande lool. Dégg ngeen Amina ni ñu ko dalalee foofu ca clinique Sacré-Cœur 3, te li ñu ko defal depuis démb ba mu ko fa yóbboo, li ñu ko defal ba ni ñu vidé ndox bi ba mu jeex, li ñu defal Amina ba ni ñu ko vidé ndox bi ba mu jeex, defal nañ ko fa ay analyse, jëlal nañ ko fa ay prise de sang. Ba fi may wax ak yow nii, du benn dërëm boo xamante ni fay naa ko ci clinique bi foofu. Te man bi may jël Amina di ko yóbbu, dama ko yóbbu rek ak dëgër fit, pare woon pour tayle sama carte grise, tayle woon pour tayle sama oto, pour rek ñu sauver bakkanu Amina. Waaye Yàlla ku koy liggéeyal, billaahi te muy dëgg, sun borom dina la fay. Loolee tax waa clinique Sacré-Cœur 3 def ci liggéey bu am solo, mention spéciale. Sauver ngeen bakkan, sauver ngeen ko moom ci boppam, te Yàlla rek tax. Bi nga xamante ni jël nañ Amina di ko yéegal ci kaw, baat bi nga xamante ni wax na ma ko mu daw lool sama yaram. Baat bii la, xam na ni moom day yéeg ci kaw te dañoo war a vider ndox bi. Amina ni ma: "Pap." Ma ne ko: "Waaw." Mu ni ma: "Soo ma mënoon a dimbali, Ramatulaay moomu ci suba ba léegi lekkul naanul, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Soo ma mënee dimbali te Yàlla tax, ngeen utal Ramatulaay lu mu lekk, ngeen utal Ramatulaay lu mu lekk." Bi mu waxee loolu, docteur Sène daal di woo benn médecin ni ko: "Jëlal, jëlal Ramatulaay nga yóbbu ko ci restauration bi ci kaw, ñu defaral ko mu añ, añ bu baax." Mu leer la ni ñu ngi dund souffrance boo xamante ni souffrance bu metti la. Li topp ci tawatu Amina mooy ay chimiothérapie, te chimiothérapie yooyu xamaguma ñaata lañu war a fay. Ginnaaw bu ñu ko defalee chimiothérapie yooyu ba pare, après ci la ñuy xam lañ koy defal opération wala duñ ko defal opération.
Waaye ak clinique Sacré-Cœur 3, gëm naa ni Amina bu ñu ko taxawoo ci wàllu chimiothérapie ba pare, il faut que bonne volonté yi réagir te Yàlla tax. Ndax ba ma fay dem démb yoruma dërëm. Bi ñu ko defalee ba pare ni ma loo yor, ma ni leen yoruma dërëm, ñoom ñëpp dañoo taxaw di ma ree. Ni ma Pape daal xol bi moo yaatu, Pape xol bi moo rafet, Pape dafa bëri yërmande. Te loolu laa fa demee woon. Ma ni ko tey bu ñu demoon ba ni Amina dañ ko war a opérer, opération bi bilan bi ñaata la war a toll, ngir ma woo bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko, sauver ko te Yàlla rek tax. Ndax nii ngeen ko gisee mu tëdd nii, amul borom kër, amul borom kër. Xëj na sëy bi jeexoon na, waaye borom këram dinay ñëw di seet si ay doomam. Waaye taxawaay bi ko war ci digganteem ak jabaram, est-ce que mu ngi koy def? Peut-être mu ngi jéem, peut-être xëj na feebar na te tiim na feebar bi, jàpp na ne feebar bi feebar la boo xamante ne ku ko topp dootoo am bànneexu àdduna. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Maa sonn billaay, Yàlla baax na, man kay damaa sonn. Gis nga néeg bi fi ma tëdd, yow yaa tax. Gis nga fi ma tëddoon. Mais sant la gërëm. Bi ma gijee jëndi saaku ceeb, yow yaa ma jëndaloon. Bu mu jeexee ba tey jëndaatu ba tey muy metti trop.
Amina, nan la sa doom ji di Ramatulaay, nan lay koy dundee bu heure añ jotee te añu leen?
Ramatulaay aw ma fayam. Ramatulaay 7 ans la am, mais xale bi dafa am yërmande ci man. Xale bi day dem fii fot ay xottu tàngal indi naa ma dencal ma ko, mu nekk xaalis ma fajee la ko, barki Alxuraan karim. Wala mu jàng ji bu ñëw mu ne su ma màggee dama lay jëndal kër. Mu ngi nii duma bàyyi fen. Billaay wallaay.
Anam moom ñëw na.
Lay yóbbu Europe, lu nekk la may wax.
Looy jàng? École ngay jàng wala arab?
École franco arabe.
Franco arabe. Yaa ngi góorgóorlu bu baax. Boo màggee loo bëgg a doon?
Yaa Seyda.
Yaa Seyda, Yàlla na la ko Yàlla def. Boo màggee lan nga bëgg a terale sa yaay? Boo màggee lan nga bëgg a defal sa yaay?
Kër.
Kër ak lan?
Ak oto.
Ak oto. Sa yaay di dawal nga toog ci wetam. Wala yow yaa koy dawalal?
Waa koy dawalal.
Ah, mi ngi noonu. Képp ku bégal Ramatulahi, Yàlla bégal la. Nee na li mu bëgg a doon mooy yaa Seyda. Mu ngi jàng franco arabe. Wax dëgg Yàlla. Ma am ay laaj yu ma la laaj. Toogal nii. Mohamed mënul wax. Ah, Mohamed sa doom la tamit. Yow noo tudd? Taxawal, kaay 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 kaay. Yow noo tudd?
Mouhamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye. Mohamed Ndiaye, kii nii Ramatulaay sa lan la?
Sama mag.
Sa mag. Mbaa doo leen xuloo yéen ñaar?
Déedéet.
Mbaa doo leen xeex?
Déedéet.
Léegi Mohamed, yow boo gisee sa yaay biir bi di metti, looy yëg?
Ma koy yërëm.
Da nga yërëm sa yaay boo ko gisee biir bi di metti.
Ma koy yërëm.
Allahu akbar. Tey ndax bëgg nga ñu jàppale leen ngir ñu faj sa yaay?
Waaw.
Léegi bi ma ko jëlee démb yóbbu ko hôpital, ñu faj ko première faj bi indi ko tey, ni nga ko gisee nii biir bi wàcc na, kontaan?
Waaw.
Kontaan nga bu baax?
Waaw.
Boo màggee loo bëgg a doon?
Oustaz.
Oustaz nga bëgg a doon, di jàngale lan?
Ay Alxuraan.
Di jàngale Alxuraan. Yàlla na ko ko Yàlla def, Yàlla na ko ko Yàlla def. Ana ñi nga xamante ni, ana imam Abu Jandal nekk foofee ca diwaanu Mbuur, kookee de Alxuraan laa ko bëggee, imam Abu Jandal. Ana kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ana jaamukatu Yàlla yi, ana ñiy teral jaam te Yàlla rekk tax. Ñu ngi jëm ci weeru koor gi. Kan moo may woo ni ma pap? Ma ni ko waaw. Mu ni ma may naa soxna si lal ngir jële ko ci tëraayu suuf. Tawat bu metti bii ko dal, biir bi day gonfler rek, biir bi day gonfler rek, biir bi day gonfler rek. Tey ana kan mooy jaamu Yàlla ngir soutenir famille bii ba jële fi li nga xamante ni moo di xiif, jële fi li nga xamante ni moo di mar, teg fi loo xamante ni dina am ci lu mu sukkandiku? Man bi ma laajee docteur bi, bu ñu demee ba war koo opérer tey, bilan bi ñaata lañ war a am ci xaalis pour mën ko opérer?
Mu ni en tout cas bu dee da ngay def ay collecte wala ngay def ay cagnotte, Pape, bu yeboo nga tàmbali cagnotte, tàmbali 1 million, ndax 1 million boo ko amee gëm naa ni dinañ ko ci mën a traité ba mu tàqali ko li nga xamante ni moom mooy gonfler biiram bile. Te moom mile ñaata at nga am?
Man 95 laa judd am.
95 la juddu. 95 ak léegi ñaata at la? 29 ans. 95 at mi nga xamante ni moom ci la juddu, at moomu ci laa ñàkk sama ñaari waajur, sama papa ak sama yaay rawante 15 fan. Kii génn àdduna ci mois de novembre, kii génn àdduna ci mois de décembre. Moom mii mu judd ci année boobu noonu. Ma di ko ñaanal Yàlla na dund ba fekke njariñal njabootam gii. Ma lay ñaanal Amina, Yàlla na nga dund ba lii lépp nga fàtte ko, te mbooleem ñaan yi la sa njaboot gi ñaanal Yàlla na la ko Yàlla suñu borom defal. Maa ngi sant ak a gërëm bu baax tey gërëm képp koo xamante ni dans les premiers temps nii yëkkati nga sa ñaq teg ko ci sama loxo te Yàlla rek tax. Ma indil Ramatulaay li nga xamante ni mooy tax dootuñu gaaw a xiif, li nga xamante ni mooy tax dootuñu gaaw a mar, li nga xamante ni mooy tax su jàngee xëy di jàngi jàpp ni bàyyi naa suñu kër tey añ ba buy jàng li muy jàng xelam day ubbeeku, waaye dem di jàngi amoo ndékki ba noppi bàyyi woo seen kër añ, kooku est-ce que dina jàng lu dugg ci xolam? Ma ànd ak sama gars yi dem ci oto bi indil leen li nga xamante ni moom laa leen indil ngir ñu jébbal ko Ramatulaay, teg ko ci loxoom mu jébbal ko yaayam. Ak saa yekun dans les premiers temps comme ni ñu ko waxee léegi, ñu indil Ramatulaay ak yaayam ak Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla xéewal, xam nañ ni koor gi li ci des bariwul. Xéewal gii nag bonne volonté yi ñoo leen ko jàppale. Bi ñu gisee vidéo bi seen yaram daw, loolee tax ki leen jooyloo tey moo toog nii di Ramatulaay. Ñu fas yéene yëkkati 20,000 yi teg ko ci loxo Ramatulaay, dem nag ubbi cagnotte bi collecté ko 1 million la ñu bëgg ngir ñu taqale Amina ak tawat bi nga xamante ni moom moo ko dal. Dese na ay chimiothérapie yoo xamante ni war na fay dem. Képp kuy kilifa diine mbaa ngay kilifa aada, képp kuy borom xol bu laab, képp ku am yéene, képp ku mën a jaamu Yàlla ci jaamam bile te Yàlla rekk tax, kay leen ñu jàppale ki nga xamante ni moom moo di yaayu Ramatulaay mii toog ngir ñu sauver bakkanam bii te Yàlla rekk tax. 2000, 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000. Mbaa kontaan?
Kontaan naa.
Mbaa kontaan nga bu baax?
Kontaan naa bu baax.
Mbaa léegi dootu leen xiif?
Dootuñu xiif.
Mbaa léegi dootu leen mar?
Dootuñu mar.
Yaa ngi waajal koor gi?
Waaw.
Mbaa di nga woor?
Waaw.
Ay Ramatulaay, da ngay woor?
Waaw.
Léegi yow boo wooree fajar ban heure ngay ndogu? 2 heures.
Déedéet.
5 heures.
Déedéet.
Ban heure? Timis. Ah, am na koo gën ci salle bi de, am na koo gën fii de. Ramatulaay, lan nga wax sa yaay nga ni ko?
Yaay am Yàlla nga wér.
Ah, yaa yëkkati xaalis jox ko sa yaay ni ko Yàlla na wér.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla def. Bi Ramatulaay yëkkatee xaalis bi jox la ko, xale bu am 7 ans teral yaayam ngir bëgg ak wéram, lan nga yëg?
Maa kontaan rek, maa kontaan, billaay kontaan naa trop. Ak Yàlla.
Alhamdulilah.
Ñaan Yàlla rek Yàlla guddal fanam mu wér, ndax xam naa bu màggee sama rongoñ dootul tuuru. Xale bi daf maa yërëm, bëgg ma.
Jóg 4 heures du matin di forte yaayam. Kooku daf maa yërëm. Gisum benn xale bu koy def léegi jamono ji. Daf maa tàkk. Dem bu ma fanaanee hôpital, dégg naa nelawul ba bët set. Sama mag bi loolu la wax. Nee nelawul ba bët set. Nee dafa toog rek di jóg, di toog di jóg. Mu xam ne dafa tàmm su ma tëddee day jël benn loxo teg sama wet, teg sama kam, sama kaw, ci lay mun a nelaw. Moo tax dama bëgg dund ngir kii.
Incha Allah di nga dund ndax.
Billaay, parce que kii bu ma gisul day sonn. Billaay, bu ma gisul day sonn.
Incha Allah dina la gis. Adama, noo déggee li nga xamante ni moom la soxna si wax?
Comme ni ko ñëpp déggee rek, ñu ñaan Yàlla mu may ko mu wér ndax Ramatulaay.
Wallaay ndeysaan, xol yi tooyoon nañ démb, dafa mel ni xol yi tooyaat nañu tey. Baye Pape, mu mel ni soxna si am na kàddu yum ci bëgg a dolli. Yan kàddu?
Ma lay sant di la gërëm, lépp yow la. Ma lay sant di la gërëm, sant naa la de ginnaaw Yàlla. Sant naa la, li nga bëgg ci àdduna Yàlla nga am ko. Billaay wallaay, sant naa la trop. Li ma defal nii dafa rëy. Gisuma benn famille bu ko defal, gisuma benn jàmbur bu jógee feneen ñëw defal ma ko. Bu la neexoon nga ne bokkoo ak man dara, yaa ngi dégg, mais fi nga ma taxawoo, billaay wallaay, mu Yàlla rek laa lay bàyyi. Yàlla bi yor moo lay fay. Bàyyi naa la ak Yàlla, Yàlla na Yàlla fay. Ma tëddee fii tey, Yàlla ak yow la, barki Yàlla ak yonent bi.
Incha Allah bëgg nañ nga tëdd fu gën a kawe fii.
Keroog bi ma gisee nga def accident, fii laa toog di jooy. Ma ne yàqu naa ki ma doon jàppale. Billaay walla, lii laa wax. Damaa def nii rek dajo vidéo bi, kenn waxuma. Ma mel ni ku paralysé, toog di jooy. Xale bi laaj ma lan la. Ma ne xam nga ki doon ñëw fi, ki ma doon jàppale? Mu ne ma waaw. Ma ne moo def accident. Moom téye na vidéo bi di seetaan, téye na vidéo bi di seetaan, li nga doon wax yëpp mu ko doon dégg. Barki Yàlla, moo tax bi nga ñëwee dafa ne waaye yaay kii tanewul sax. Ma ne ko waa daf may jàppale. Loolu la wax. Nee na ma kii tanewul, ñëw na de. Ma ne ko daf may jàppale. Yàlla la Yàlla fay li nga bëgg ci àdduna, Yàlla la Yàlla may.
Yaa rabbi, allahumma amin. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy dooleel ba lii lépp ñu mën ko, yéen ñi nga xamante ni sama caméraman dem na, mi ngi nekk di cadré waaye téyetul boppam. Ñaari baat ñett mu jël ay baaraamam fomp ay ronkoñam. Xam naa ni buñ mënoon a génne li ci ginnaaw caméra bi moom dinañ gis lu yéeme yéeme yéeme. Waaye nanu dëgër rek ndax ñu eggale li nu nga xamante ni tàmbali nañ ko. Wax dëgg Yàlla, ndax loolu dëgër rek moom moo ñu ko mën a may. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Maa ngi sant bu baax te di ko beral ak kàddu yi cant ak ngërëm muy Marie Louise. Wax dëgg Yàlla, maa ngi lay sant di la gërëm. Am na benn jàmbaar joo xamante ni wax jii may wax def na lu tolloog 6 weer ca ginnaaw. Doon na taxawu soxna si, waaye taxawaay bi mu ko doon taxawu daf ko boole woon ak benn intermédiaire. Te waajooju rek suñ ko bàyyi woon ak soxna si dana ko faj ba mu wér, ndax xolam ak yéeneem moo nekkoon faj soxna si ba mu wér. Waaye ginnaaw intermédiaire am na ci diggante bi nag, amatuñu numéro waa ji, waa ji xamatul tolluwaayu feebaru soxna si fan la toll. Xam naa ni loolu moo tax ñu jotaat ci soxna si ba defal ko vidéo. Waaye ñu ngi koy wooluwaat wallu, di gërëm Marie Louise, di gërëm Marie Louise, waaye di gërëm say dëkkandoo yi nga bokk dëkkal ci kër gi. Dëkkandoo yëpp ñu ngi leen di gërëm, ki fi njëkk a dëkk ba ki fi mujjee dëkk, ba ci ñi nga xamante ni sax xam nañ ni mënoo togg, dañuy togg di la tibbal. Da leen di leer ne amoo dépense boo leen jox, waaye dañuy togg di la tibbal. Xajal nañ la ci seen bopp. Ñoom tamit ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Di sant wax dëgg Yàlla waa commissariat central bu Yëmbal, ASECNA, police Yëmbal, di ko tàmbalee ci commissaire bi ba ci ASP yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di bég, di wax ni seen gox lañ ñëw tey ci ASECNA. Te xam naa ne lii commandant bu ko déggee, wax dëgg Yàlla dana def geste bu rafet. Di sant yaa Adama Sène mi ma àndal ci terrain bi, ànd ak moom bébé d'amour Ndiémé Cissé, ànd ak ki nga xamante ni Moom moo di Pape Mbaye ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Kandji, sama ñaari tànk yi. Baye Sëwru, namm nañ la. Baye Sëwru rakk sama, namm nañ la, waaye xam nañ ni léegi rek nga dellu siwaat suñu réewum Sénégal. Malade yaa ngi lay xaar parce que tu es le ministre de l'enfant, ndax bébé bu jaaxle wala yaay bébé jaaxle, xelam du daj ku dul Baye Sëwru. Wax dëgg Yàlla, mu jóg def ca la nga xamante ni moom la mën ak la mënul lépp def ko ci. Baye Sëwru, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di kontaan bu baax a baax ak mbégte ci koor gi social ñu fas yéene ko ubbee ak waa an taxawu ñu wéri di Cincinnati, Ohio. Serigne Moustapha Kebe mu baax mi ni ma: "Sëñ Pape, ñun ñooy ubbi koor gi social ba keneen ku ñu ci fekk ñu ànd ak moom." Waaye daal néew ji doole yaa ngi xaar yërmande Yàlla ci koor gi social ak Pape Niang social, la solution des personnes démunies. Jàppale leen ñu, tey la ñuy tàmbali ubbi collecte pour 1 million ngir faj ki nga xamante ni mooy Amina, ba tàggale ko ak tawat bi nga xamante ni moom moo ko dal, ndax nee na sama doom ji di Ramatulaay mënta dund sans man, te feebar bii ma dal, su ngeen ma dimbaliwul dana doy waar. Kon dimbali leen ma, dama bëgg a dund ak sama doom Amina ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.